Mbokk internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Ñu dooree ko ak Union européenne bi nga xam ni moo ngi wéy di tëj ay frontière am ak Sénégal ci wàllu ko jaww ji. Ñoom nag wàññeeku bi nga xam ni nag moo am ci feebar bi fii ci Sénégal moo taxoon rek ba ñu bari jàpp ni rek dinañu bàyyiwaat yoonu ko jaww bi, te it Sénégal dina wëyal tukkeem ci espace Schengen bi. Waaye nag loolee mujjul antu. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, màggalu Tuuba bi ñu ne rek day am moo ko waral, ndax waa Union européenne dañoo njort ni rek màggal gi mën naa nekk rek luy lawal feebar bi, ba tax rek ñu ni dañuy xaar rek ba xam li nga xam ni moo tukkee ci màggal gi ngir rek ñu mën a tijjilaat réewum Sénégal seen ay frontières. Ñu àddu ci tolluwaayu mbas mi tey alxames 23 ci weeru septembre. Docteur Mamadou Ndiaye mi nga xam ni mooy directeur de la prévention xamle na ni benn doomu aadama faatuwaat na ci ëpp Covid 19 bi. Loolee nag yóbbu limu ko ñi faatu ci mbas mi bi mu duggee ci réew mi ak léegi ba si 303 doomu aadama. 23 cas grave itam am nañu ko, di maanaam ñi nga xam ni da feebar bi da leen a sonal ba ñu rawale leen ca Sowétas. Waaye nag xibaar bu neex bi rek mooy 97 si ñi nga xam ni feebar bi da leen a tëraloon wër nañu. Ba tey moom docteur Mamadou Ndiaye xamle na ni 1005 test rek la ñu jot a amal. Ñu gis si nag 36 yoo xam ni ñoo ngeeg doomu jàngoro ji, 10 ya ay cas contact lañu, di ñi nga xam ni dañoo jaxasoo woon ak way tawat yi. 26 yi nag ay cas communautaire lañu, di ñi nga xam ni nag dañoo am opp bi waaye rek kenn xamul ku leen ko wàll. Ñu nemmeeku nag ab wàññeeku ci li nga xam ni mooy ñi am feebar bi par bés. Docteur Mamadou Diarra Bey ñëw na nag ci li waral wàññeeku boobu. Mu xamle ni nag du rek limu ñi amee opp bi mooy wàññeeku, waaye itam cas grave yi, di ñi nga xam ni dañoo sonn tamit ci feebar bi moo ngi wàññeeku, ndax ay ayu bés yi ñu génn yëpp lu ni mel la ñu nemmeeku ci réew mi. Loolee nag moom professeur xamle na ni rek li ko teel a faju bi nga xam ni moom la maladie di faju moo ko waral, ba tax rek mu ciy sant bu baax a baax waa kër docteur, waaye itam askanu Sénégal ci seen taxawaay. Feebar bi nag naam moo ngi wàññeeku ci réew mi, waaye ba tey ji rek li nga xam ni moo di mesure barrières yi, lu ci mel ni takku masque yi, dandante bi ak rek raxas loxo yi, ba tey rek dañu ko war a respecté. Waaye nag Moustapha Diakhaté, gannaaw bi njiitu réew mi Macky Sall amalee ab tukki nemmeeku ci diwaanu Sine ak Saloum, dal na ci kawam, ndax xamle na ni rek Macky Sall ci tournée boobu dasee warewoo ak mesure barrières yi, ndax ab mbooloo bu takku rek la ci daal di àndal. Ba tax rek mu wax ni gannaaw njiitu réew mi moo def lu ni mel, nañu bàyyi nag nawetaan yeeg làmb ji mu tàmbaliwaat, ndax règle rek bu ñu ko tegee ci réew mi ñépp a ko war a respecté, rawatina nag ki nga xam ni moo fi njiitu réew. Ba tax rek mu wax rek ni moom mi nga xam ni moo fi nekkoon député Benno Bokk Yaakaar, léegi nag di tere nag dajaloo ci réew mi sax nekkatul loo xam ni yoon la. Mame Diarra Fam nekk député diaspora, moom nag gannaaw bi mu fi génnee fan yee ci ginnaaw ne dañu ko agressé, te ñaari góor yi ko agressé rek maire bu ginnaaw raay noor moo leen yebal. Si noonu sax kenn si ñoom si ñi nga xam ni ñoom la ñu njort ni ñoo jëf ñaawteef boobu àdduna si. Moom nag chargé de com bu collectivité territoriale la, muy wuyoo nag ci turu Lamine Thiam. Moom nag xamle na ni day dund ak handicap te ñaari beeke sax lay doxee, kon moom ana nan la mën a dóoree nit, waxantuma laa nag mu koy agressé. Moom nag xamle na ni moo ngi woon ca quartier bi nga xam ni fa la Mame Diarra Fam dëkk, waaye nag dafa demoon ngir waxtaan ak askan wi ci liggéey bi nga xam ni moom la fa maire bi def ngir génnee ndoxu taw bi ci seen gox ba. Te loolu nag da koo def ngir tontu député bi, ndax daa demoon ca Sen TV rek daal di fay wax ni maire bi amul dara loo xam ni nag def na ko ngir jàppale askan wi ci mbënn mi. Ñu jàll ci leneen te mooy benn mbër buy wuyoo ci turu Bébé Diène, moom nag la ñu ne rek dañu ko teg loxo ndax mbirum dorog ak faux billet. Moom nag nee nañu bii du njëlbeen bi yoon rek ñu koy tudd ci lu ni mel. Waa police centrale ñoo ko daal di teg loxo alxames bii ñu génn. Moom nag ci weeru mai bii ñu génn jàppoon nañu ko rek ndax daa sàccoon portable ba noppi nag dañoo fekkoon ci moom li nga xam ni moo di yàmba. Moom nag ca Rëbës la ñu ko tëjoon gannaaw bi ñu amalee jugement wam fële ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Jamono ji nag ñoo nga ko jàllale ca parquet gannaaw bi ko yoon tegee loxo comme ni ñu ko waxee woon alxames bi ñu génn. Ñu wëyal ba tey rek ak ki nga xam ne mooy Mame Diarra Thiès. Moom nag ñu ràññee ko woon ci émission boobu di Seen Petit Gallé. Moom nag jamono yii li ñu koy gis muy fësal ay photoom ci réseaux sociaux yi bari na.
Na lool gannaaw bi mu fi génnee nekk ci moddu Yaay Fall, ñëwaat na ak ñëwoon na tamit ak moddu naar, ndax rek daa mël fawu woon ba noppi photo wu ci benn giléem. Tey nag ñëw na ak tenue d'été, mu photo wu ci benn plage, waaye nag ak lu mu ci mënti doon rek, photo yi muy fësal yanj na lool. Wally Seck di doom ci Thione Seck, nekk woykat bu mag ci réew mi, gis nañu ko nag mu fësal ay photoom, mu ànd ci ak ki nga xam ni mooy Chris Brown, di woykat bu ràññeeku ci àdduna bi, waaye fekk baax fële ca États-Unis. Gis nañu leen itam ci benn vidéo ñu nekk di waxtaan bayree, mu mel ni nag complicité bi nga xam ni moo am ci seen diggante, loolee la ñu bëgg a fësal ci photo yooyu. Ñu jeexal ak coowal Sidiki Diabaté, moom nag gannaaw tuuma yi nga xam ni moom la ñu tegoon ci ndoddam, kii di Oumou Sankare, nekk woykat bu mag foofee ca Mali, ci benn vidéo rek bi mu def moo ngi ciy jàppale artiste bi, ba tax rek mu si sàkku ci yoon ngir rek mu def li nga xam ni mooy liggéeyam ci mbir mi. Vidéo bi nag wax na ci ay kàddu yoo xam ni jamono ji nag jur na coow lu bari foofee ca Mali. Fii la ñuy yem ak yéen mbokku internet yi, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneen i vidéo. Jërë ngeen jëf.